Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx. George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson. Ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateur yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Jus Nouroula, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni moom mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.
Yaakaar naa ne am na solo. Tey nag duñ ñëw ba fii aussi kër Toubacouta te du waxtaanee moom ci actualité làmb. Gis nañ làmb jamono ji coow li bëri na lool biir làmb. Convoqué woon nañ mbër yi, am na mbër lutte simple yi ñu gisoon ñu dem ba nu ñu koy waxatee, ba fi nga xamante ne moo di palais, dem président recevoir leen. Am na lutte simple, mbëru simple yi demoon, am na mbëru dóor yi demoon. Loolu bi nga ko déggee, loo ñu si mën a wax? Dem bi, d'accord nga ci dem bi ak dem bi li fa gars yi jëlee, est-ce que dal na sa xel?
Waaw, man loolu noonu du ma si sori. Parce que xaw ma nuñ demee, xaw ma yan programme lañ demee, mais làmb moom, man du ma ni ba làmb sosoo ba léegi, parce que bi làmb sosoo ba léegi fekkuma fi. Mais bi ma xamee làmb ba léegi, làmb ak coow moo ànd. Mais mbër bu mu mën di doon, lépp looy def rek war nga see sóoraal population bi. Ndax tey boo mënee romb ñu ni Hope Toubacouta, Toubacouta ngi ne taxaw ak yow, photo ak yow, laaj sa numéro, ngay dem ñu jox la xaalis ñu la paasal fii wala jël la essence. Loolu population bi moo koy def. Kon nit ku nekk looy def lu ne rek, surtout ma porteur de voix, war nga see sóoraal population bi. Mais nag le temps que lañ fa wuti woon, wala lañ fa jëlee.
Njabootu làmb yëpp lañ woo woon. Bokkul ak VIP yi ñu wax ne dañ fa dem.
Waaw, man si côté làmb simple laa pour lu may bàyyi xel, parce que bu fekkente ne làmb dóor bi la, def naa 8 10 combats, 10 victoires, mais taxul ma pousse si bu baax, parce que damay gis bala ma am combat rek day yàgg, loolu bàyyiwuma si xel. Mais daal lu ma mën a wax ba mën ko wax mooy lépp lu mbër di def, ne sóoraale supporter am, parce que supporter mooy lépp. Tey buñ ma tëggaloon làmb gisuma benn supporter, yaakaar naa ne dootuñu ma tëggal. Comprendre nga? Lépp lu ñu jël def ñoom VIP yooyu, nañ sóoraale ñi nga xamante ne ñoo nekk seen ginnaaw. Nañ sóoraale ñi leen bëgg. Parce que léeg-léeg ma gis ci TikTok bi lu doy waar. Ñu leen yàq lu doy waar. Xam nga.
Loolu sax deuxième bi la pan, maanaam premier bi njabootu làmb yëpp lañ woon. Mbaru lutte simple yeeg manager yi, maanaam njabootu làmb yëpp. Macky Sall ne day def ay financement, day def ay projet, ay mutuelle de santé ak yu demee noonu pour làmb. Loolu yaakaar naa ne aussi lu am solo la.
Waaw, Macky Sall amu moom si réew mi la dëkk. Bu fekkoonte ni ku dëkkul si réew mi la ñëw si réew mi, mën nañ ko wax li mu war a def. Mais moom si réew mi la dëkk. Yaakaar naa Fatick la dëkk. Xam na li mu war a def si réew mi. Bu ko defee xam na. Bu ko deful xam na. Kon bu woowee njabootu làmb ba foofu, bu leen waxee dinaa def lii, nañ ko xaar rek. Xëy na dina ko def. Bu ko deful tamit ñu xam ne waxoon nañ ko, defuñu ko. Mais lu mu defal làmb wala tey lu mu defal réew mi rek, réewu Sénégal lu mu ko mën a defal te jàmm nekk fi rek, mel na ni man la ko defal, mel na ni ñëpp la ko defal. Parce que ñun Sénégal lañ am. Te Sénégal réewu teraanga la. Jàmm lañ xam, ñëpp si jàmm lañ ñuy xaar. Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak sutura bu bëri.
Yaakaar naa ne am na solo aussi. Beneen actualité làmb rek mooy comme ni nga ko waxee rek, VIP yi. Def nañ conférence de presse, dafa mel ne jël nañ position. Am na nag ñu leen dénigré ne waruñu woon jël position, waruñu woon far. Waaye peut-être dañu yaakaar ne ku nekk peut-être am nga droit foo far, am foo far. Am na ñu war a faral Macky, am na ñu war a faral Sonko, am na ñu war a faral Bougane Gueye Dany. Yow sa gis-gis ci coow li nga xamante ni tey maanaam tey mu ngi jur coow te peut-être waroon na mën a ñàkk.
Waaw, loolu ba léegi rek li ma si wax mooy far am na nooy mel, far bu la waree tamit fësal waru la. Waaw, parce que tey man Boucar, ñaari ginaar sax boo leen romboon ñuy xeex dina am koo bëgg mu gañe. Comprendre nga? Mais boo amee noo mel si dëkk bi, da ngay xam ni ngay doxee, xam ni ngay waxee, xam ni nit ñi dañ lay déglu, xam ni da nga am ay mbañ. Comprendre nga? Te bu fekkente ni boo defee benn, ñu dugg TikTok, ñii saaga sa ndey, ñii saaga sa papa, ñii def li extra, comprendre nga? Da ngay xam ni ngay defee bu baax a baax a baax. Man bañu ma ko far. Parce que mënoo ni Sénégal laa dëkk, élection am na fi, doo dem yëkkati sa carte voté. Mais ak lu mu mën di doon, nga def ko suuf. Bu fekkente ni Boucar mooy sama leader, mën naay déggante ak moom téléphone, mën naa kii, jar na sax nga paas ko keneen ni ko del wax ak kii, parce que man am na yu nga xam ne damay mal placé pour def ko.
Dëgg la.
Te Sénégal, buñ la xasee ŋàññi rek, ŋàññi nañ la. Moo dal Toubacouta instant yi. Xaaj bi yëpp dañ koo ŋàññi. Te Yàlla xam na liñ may ŋàññee. Defuma si dara dara dara, amul dara lu si nekk si man. Man su ma sañoon ñëpp, Boucar, mbër yi may taseel si làmb yëpp, barki yonent Yàlla Muhammad, yéenewu ma leen lu dul jàmm. Parce que xam naa ne ñu am jàmm mooy sama jàmm. Bañ nuñ koy waxtee sax, nit ku nekk sa bopp ma la gënal du bañ naa la. Su ma sañoon làmb ju ma dugg maa koy jël. Mais yéenewu ma benn mbër lu bon. Parce que dama am ay xaritu mbër. Am naa ñu nga xam ne samay doom ndey lañ. Géant léegi la numéro léegi la ñuy waxtaan, vocal am mujj sax liiraguma ko, sama waay la. Comprendre nga? Ak ñeneen ak ñeneen ñëpp jàmm laa leen yéene. Mais dama ne la doomu aadama bu nekk booy wax ak booy far ak ci cadre politique, nekk homme de nekk porteur de voix. Surtout maa nga nekk lutteur, da ngay xam li ngay def bu baax a baax a baax, parce que population bi liñ la mën a jariñ, yaakaaruma ni ministre kii président mën na la ko jariñ. Comprendre nga? Parce que population mooy lépp. Nañ xam niñ ciy doxalee bu baax a baax daal. Ŋaañu ma si kenn nag, parce que lu waay def boppam la. Mais daal nañ xool niñ koy doxalee daal.
Lu waay def boppam. Mbër yi aussi gis nañ ne ñu ngi leen di ŋàññ naan ay nervi, ay nervi, ay nervi. Booy dégg loolu ñu naan mbër yi ay nervi lañ. Nervi nga?
Kan, man?
Waaw.
Ah, man damaa xam luy nervi sax, luy nervi.
Waaw, laaj naa la ko.
Nervi. Nervi xaw ma lan la si français, wax ma ko si olof.
Ah, mooy comme ñi ñu wax ne dañ leen di jël rek di leen recruter, di leen jox xaalis, ñuy dóor population beeg yooyu.
Non, loolu góob ma ni mbër sañ na ko. Waaw, loolu moom góob ma ni mbër sañ na ko, parce que mbër amul lu dul population. Yaakaaruma ni dinañ fay kenn ñuy dem di dóor say rakk wala say mag wala say ay jarbaat. Loolu moom yaakaar naa dañ koy wax nii rek. Mais ah, yaakaaruma kenn sañ na ko. Dama si bañ a wax lu ma xamul nag. Ëllëg ma nit wax fii ni Toubacouta moo doon défendre nii wala nii, mais yaakaaruma ni doomu aadama sañ na ñu fay la tax nga dem di dóor say rakk wala say jarbaat. Loolu moom gëwma ni sañ nañ ko. Xalaat naa ne ba ñu wut doole moom pour dem bëre ji moo taxoon, mais du pour dóore.
Pour dóore. Am aussi actualité lamb yoo xamante ni faaw ñu waxtaan si. Am combat yu yàqu. Eumeu Sène, Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 nee nañ déposé na médical ne dafa blessé, mënatul bëre. Il paraît que sax CNG rejeté na médical bi. Ñu gis ne loolu maanaam bëri na li muy am léegi ci mbër yi. Manque de professionnalisme la wala yow naka nga ko gisee? Ay combat yu neex yoo xamante dañ leen di waaj ba mu des daanaka weer, ñu gis benn mbër ne dafa blessé.
Ah, di ñaanal Balla Gaye 2 rek mu dellu si sagom ba mën a remplir contrat am. Contrat bi mu mën a bëre ko si jàmm. Mais sportif moom mënul ñàkk blessé. Du ma wax ni blessé wul. Du ma wax ni dafa blessé, mais sportif mënul ñàkk blessé, parce que man sportif laa. Damay bëre waale ay blessure, mais am na blessure yu nga xamante ni kenn mënu koo bëre waale. Waaw, mais nag làmb ji fi mu toll nii dafa doy waar si kaw. Pour làmb doxaat, làmb Sénégal, làmb dóor, pour mu doxaat faaw ñu tijji làmb ji.
Ubbi ko, booy yi bëre.
Boo yi bëre seen biir. Ñu tëggaat kalaaf yi fi doon am. Kalaaf yi fi doon am nañ ko tëggaat, kalaaf am Bukar.
Tëgg booy yi, tëgg xale yi.
Ñu tëgg booy yi. Tey jii dafa war a am ay kalaaf yu saf yu nga xamante ni mënoo jox kenn vee. Mënoo ni kenn mooy gañe. Yooyu kalaaf dafa war a am. Ay Franc ñoo ngi fi. Ay Moussa Ndiafate ñoo ngi fi. Ay Gris 2 ñoo ngi fi. Garga Mbossé kañ la gëj a bëre? Yékini Junior. Estara kii suñ Reug Reug, Moussa Ndoye, suñ mag yi si kees.
Reug Reug, Moussa Ndoye.
Modou Anta. Yeneen yeneen i mbër ñoo ngi fi, ay gér, voilà. Nañ leen boole si kalaaf, gars yi rayante seen biir. Loolu mooy dundal làmb, mais làmb du ay quatre personnes, cinq personnes. Yow làmb li mu may xaaj Sénégal fii nii matul 20 personnes. VIP yi seen biir rek la ñuy bëre, te loolu noonu du làmb. Nañ ibbi làmb ji. Xoola ba ma bëree sama combat ba léegi mënumaa fexe ba am combat. Tapha Mbeur moo ngi fi. Toog si rajo yi di taltale rek, si télé yi, TikTok bi. Du ma duñ ma jox avance am ñu bëre. Ñu wàññi wax ji tuuti te jëf.
Tapha Mbeur nga bëgg a bëre?
Amee dañoo war a bëre, Boucar. Tapha Mbeur mënumaa bañ, mënuma koo bañ. Ay adversaire lañ. Adversaire de taille lañ. Waxkat la, toog si rajo yi di wax ak télé yi rek. Na ñëw ñu laale man ak moom.
Loolu nga gis.
Waaw, ñu bay ku nekk bay yóbbu sa kër. Nawet baa ngi ñëw, xaalis amul.
Xaalis amul. Gris Bordeaux aussi nee nañ dafa déposé médical.
Si digganteem ak Ama.
Waaw.
Waaw, mooy li mu la wax sànq rek. Si boo ma si posé waatee tamit si leneen laa ñëw rek, mooy munuñu sportif mënul ñàkk blessé, mais bu combat bi desee ñoom ay VIP lañ. Nañ xool bu baax ni ñuy doxalee seen entraînement pour mën a sauver bisu jàmbur. Waaw. Ama Baldé sama waay la, sama lépp la. Mais tamit mooy loolu, toog bi yàgg na. Miti na si moom trop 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 moom Ama. Ñaata at bëriwul? Si xale bu ndaw ku nga xamante ni làmb mayeegu la comme li mu may ay si say morom. Dafa miti. Doo xam tamit nu mu demee noonu. Mais nag
combat boobu taxoon dina métti si yow parce que Ama sa waay la, Gris sa doom lay la.
Waa, mais man combat mënul métti si man parce que maa ngi campement toog, déw ma Dakar, déw ma fenn. Bu Gris Bordeaux taseeg Ama, bu Ama taseeg kii, loolu man maa ngi campement toog, mënul métti si man. Parce que du ma dem jàppale Ama, te Gris Bordeaux du ma ko dem jàppale.
Ndax lan doo jàppale Gris?
Non, damaa xam ne du ma woo. Loolu la rek, mais du dara, Gris sama doom ndey la.
Gris, yow Gris lu ngeen bokk?
Mère bee toog ne sama yaay mais ak yaay Gris Bordeaux ñoo bokk ndey ak baay.
Kon loolu mbokk la.
Loolu àqan da ngaa fàtte àqan ji, da ngaa waroon xam mbokk àqan ma jox la 10 000 wéef.
Lu tax kon léegi lu tax kon du la woo? Te tey yaakaar naa ne matière de contact tey mënul am tey ku la si gën a yëy.
Mais loolu choix la rek. Tey jii man am na mbër yu mag yu bëri yu nga xamante ni dañ may contacter pour ma dem seen écurie, mais mënumaa dem parce que Gris Bordeaux mu ngi si làmb te ëllëg mën na laaleeg ñooñu. Damay mal placé pour dem yeneen écurie yi, mais maa ngi toog rek di déglu.
Te Gris woowu la te ñooñu ñu ngi lay woo.
Non, Gris woowu ma. Mais ñooñu ñoo ngi may woo, mais mënu ma faa dem parce que xam naa ne adversaire Gris lañ. Te ëllëg si biir moo ak Gris mën nañoo am combat, boobaa doo xam nooy def. Mais nag boo toogee ba Gris di ko desee bëreetul mu bàyyi làmb, boobaa da ngay mën a firi comme liñ ñi picca moom boppam garab gu ko neex lay tong. Noonu lay demee.
Bu dul Tapha Mbeur, koo bëgg a bëreel?
Bëri na. Kii moom fi mbay guy gi.
Mbay guy gi.
Moo daan bërki démb.
Waaw.
Dañ ma ko jox. Ñu laale, ñu samp jaaga man ak moom.
Combat la de.
Jëf jël, loolu day neex bu ko.
Bëri njool ak ndaama.
Billaahi day neex. Surtout mbay guy gi nga xam ne moom ay waxam moom bi beneen affaire la, day dindi stress.
Waaw.
Waaw, yooyu combat ya.
Loolu combat bu neex la de, mbay guy gi Touba, mbay guy gi Toubacouta rek.
Waxal ak promoteur yi waaye ñu jox ma avance, damaa bëgg a bàyyi de. Wallaahi.
Ah, bëgg a jënd kër rek engrais.
Billaahi.
Bu dul mbay guy gi.
Bu dul mbay guy gi. Adversaire yi bëri nañ fi. Xam nga tey boo toogee fii di wax mbër yi, mbër yi, mbër yi, mbër yi, promoteur duñ xam kon nga ñuy wut choix. Mais tey mbay guy gi wala Tapha Mbeur, ñooñu dañoo war a bëreek man. Parce que ku si bëreewut ak man ren, bëreewut ak man déwén, di nga ni di nga génne benn kii ni bi ma fiy tëkku moo ngi nii, moo ma tëkku woon, na ñëw ñu bëreek ñu def nii.
Fekk dootoo ko soxla.
Dootoo ko soxla, yemuñu man ak ñoom. Man doomu ñay laa.
Ci combat di victoire de moom, macha Allah moom.
Waaw, moo ngi noonu.
Maa ngi lay bëgge.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mbalka maag am na lu mu la yóbbante.
Waaw, yow tamit am na lu mu la wax rek. Boo waxee sama bos rek na nga wax sa bos.
Am na lu mu la wax de.
Ah, doy na waar Boucar.
Waaw.
En tout cas maa ngi béggee ñëpp. Képp ku may béggee rek maa ngi lay béggee bu baax a baax. Di béggee waa Petite Côte bi yëpp, waa région de Thiès yëpp maa ngi leen di béggee, waa département de Mbour, waa zone Dior gépp. Zone Dior bàyyuma kenn, di ko dalee campement ngi xoox ba biir Taset. Bàyyuma kenn. Xam nga waa Kër Moussa Anne, waa Kër Songa, waa Ndioufène, waa Njarme, waa Kër Maliba, waa Ndiop, waa Thiar, waa Kër Mori Jonn, waa Jilaax. Xam nga waa Taset ñëpp bàyyuma kenn daal. Ba Njagañaaw maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee waa Luuleeg fépp. Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee waa Somone bu baax a baax a baax, di nuyu taalibi sëñ Babacar Sy bi. Kenn du moom si man. Mu ngi jàpp bu baax a baax a baax.
Kooku kan?
Billaahi doo ko xam. Di ngay dañ kumpa rek. Maa ngi bëgg waa Ngexoox sport. Di bëgg waa suñu waa écurie bu baax te defil Selemele. Ñoom grand Abo, ñoom grand Ndiaye. Xam nga. Di bëggee ñëpp, bàyyi ma kenn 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 kenn. Booy ndaw yëpp, waaw, ñoom Petit Sele, ñoom Tidiane, ñoom Sow Mali, ñoom ñëpp daal. Di bëggee waa Saloum. Waa Koutal bàyyiwuma kenn. Waa Njaafat, waa Kawoon, maa ngi bëggee ñëpp daal Boucar. Waa Sine, waa Saloum.
Waa Saloum ñëpp.
Di bëggee waa diaspora bi ñëpp, di bëggee képp kuy bindoo Toubacouta bu Saloum rek. Sama kii yëpp Toubacouta bu Mbour maa ngi koy bëggee, maa ngi bëggee Toubacouta yëpp daal. Di bëggee képp kuy bëggee lutte simple, xam nga. Di nuyu sama grand vieux bu baax a baax a baax a baax a baax, xam nga. Di nuyu sama yaay Sira Ndiaye, ñoom Habib. Habib nga xam ne moom ci commentaire lay nekk di saaga rek. Maa ngi koy nuyu bu baax, di bëggee ñoom Alla Fall, xam nga. Ñoom maam xaali. Bëgg naa ñëpp Boucar. Maa ngi bëgg ñëpp, bàyyuma kenn kenn kenn. Di bëggee Madiagne nege nege, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Bëggee.
Waaw. Di sant yàlla bu baax.
Jaajëf.
Sant naa yàlla, sant naa yàlla comme d'habitude ni ñu ko doon daw di defee.
Jaajëf.
Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo Ak Boy Malika. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx. George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson. Ak yeneen 6 combats ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateur yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Jus Nouroula, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.